Dañoo ànd tournage man ak moom.
Waaw.
Xale bi jël jurgóor gi. Man maa foogoon jurgóor gu kese la. Xale bi jël jurgóor gi di ma jurgóor gi dafa rax de, du jurgóor kese de, du jurgóor kese de.
Kon jurgóot bi Mbodja du jurgóot kese. Waa Sali moo nekk ak nii ay jurgóotam.
Jali mii jurgóor tamit dafa rax.
Sali, sa jurgóot yi loo ci def?
Xam nga nu mu def?
Jurgóot yi toj na dëkk bi de.
Déggal loolu.
Coppati benn jurgóor ni ma maam Mbodja am ñamal jurgóor bi ci tournage bi.
Ah, waaw.
Ma ne ko cap jurgóor ba dem.
Waa dégg nga.
May ŋaang.
Ah,
Mu naa ma dama koo jat boole ci di ma jataale. Ba sama los bi damm ma karamp.
Dëgg la.
Waa Sali, sa jurgóot yi di ñu wax lim ci def. Waa Sali, maa indaale nga jurgóot bi.
Indi naa ko.
Sali, kan lay jurgóot?
Fu ma jëm yóbbaale ko.
Da koy yóbbaale.
Sali daf fi jurgóot de, man de dina ma jurgóot.
Yóbbaale na ko. Jurgóor ma sama tuñu kaw bi di lemu du lemu ma mel ni ko fange ma jekk affaire bi di ma ko doon sànni sama suuf tànk yi.
Déggal.
Jurgóor ci nopp mu dem suuf tànk.
Sali, jurgóot yi dinaa ñam lu muy saf.
Da koo jat. Xaw ma da koo jat, xaw ma da koo nàndal.
Ah,
Du jurgóor kese de.
Sali, li nga ñëw ak ñun ci jurgóot bi, Sali, lan moo la xiir ci li fi nekk lépp lépp sa inspiration demul ci lu dul jurgóot, Sali?
Dëgg la. Waa xam nga bëri na si lu ñu jaar, Jurgóot ci moo mujjee ñëw. Mais boo xoolee bëri na ay séries yoo xam ne joué naa ko.
Gis naa la ci benn série ba mu yónnee démb.
Man mii gis naa ko ci.
Voilà, ku ci mel ni Baye Yaddaake TV liggéey naa ak moom. Liggéey naa ak Tafa Mbodj aussi Bervision TV.
Incha Allah
Bëri na ñoo xamante ni liggéeyal naa ak ñoom.
liggéey ak ñoom.
Jaay naa, def naa lu ne, mais Sénégal boo bëggee gën a dox ci sa métier da ngay def lu kenn deful. Parce que jaay naa fi vente en ligne, ku nekk di jaay prix prix rek ngay dégg ak taay, kenn du jënd.
Lu leer.
Ma ni pourquoi pas ma ñëw créer man loo xamante ni man rek maa koy liggéey.
Maa la ko wax.
Ma ñëw teg samay jurgóor di ko jaay te tubaarikàlla macha allah nit yaa ngi jënd, nit yaa ngi jënd bu baax.
Dañ ci gis sa bopp.
Ma formé ci ay nit nag, placé kii Thiès, kii ma placé ko Grand Dakar, di xool ñeneen ñu may placé côté Mbour.
Waa Wakaam boo fa bëggee ko placé, maa ngi nii.
Balaa sama Kër Massar.
Parce que ñi ngi ma koy demandé nag.
Placé ma Wakaam.
Waaw, boo bëggee rek, soo bëggee rek.
Wakaam ku fa bëgg, bëgg naa. Placé ma Wakaam.
Waa ca yow.
Parce que métier la boo xamante ni aussi métier bu noble la.
Mbodja Kër Massar yow.
Maman Mbodja, jurgóor ci métier bu noble la,
Métier bu noble ci biir jurgóot yi.
liggéey la.
Waa léegi yow wuy ma.
Waaw,
Sali.
Yow di nga jurgóor jëkkëru jàmbur.
mais jëkkëru jàmbur yi ëpp ci ñooy jurgóor di ñoo gën a tëradi di.
Waa Mbodja, li ma bëggoon wax nga wax.
Waaw, damay jurgóor jëkkëru jàmbur, jurgóor naa fi jëkkëru jàmbur, jabaram woo ma, xaw ma ne woon sax moom la vraiment.
Sali, sañ nga jurgóot jëkkëru jàmbur. Dina la woo kay. Ne la
Parce que après waa ji lendemain bi moom moo ma woo ne ma mi ngi jéggalu parce que dama bind ci sa numéro Sali jurgóot, xam naa ak riiru jurgóot ci ni mu demee noonu. Mooy jamono ji Abba defee woon vidéo bi.
waaw. Jamono jooju la.
Waa riir bi bëri torop nag, pënd bi daal di wuri, femme bi daal di may woo tegal ma lu metti, ma daal di jënd glace rek nag.
Waaw, loolu am na. Maa la ko wax te xam ne yaa tooñ.
Yow boo jurgóor ko góor gi da nga ko naan am nga jabar wala amoo jabar.
Man duma ko laaj loolu, man sama liggéey rek laay def. Moom day ñëw ma teg ko, encaissé ko.
Expliqué ko.
Am na kuy dagg ticket, bu ñëwee da koy daggal ticket 5000.
Dafa am sax yow da nga organiser sa affaire de.
Léegi yow kaay ma wax la yow Sali, déglu ma yow jooma xaaral ma ñëw.
Waaw.
Kii il faut mu wax ak moom. Yow Sali, yow fi nag boo jurgóor waa ji foo koy teg bopp bi fan lay tegee?
Waaw. Waaw, su ma koy jurgóor man sama kër boo fa ñëwee njegenaay kese la. Dama koy jël ma teg njegenaay fii. Avant dama doon teg nag sama pooj, pour te dire vrai.
Sali ma am na fit de.
Avant dama doon teg sama pooj, damay wax dëgg. Mais léegi damay jël njegenaay ma teg ko sama pooj, mu tëdd, ma jurgóot ko.
Sa jurgóor da ngay sol déguisement wala?
Non, lu ma neex laay sol, mën naa def sax jongo ma nii, def taille basse wala ma def sama robe, sans dépense.
Tay baas waaw.
Su ma neexee ma
Ça dépend.
Sali moom mii moom jurgóor Sali nag lii ànd ak jurgóor moom.
def sama baa laal sama body bu ndaw.
Laat sax
Su ma neexee ma def sama baa laal sama body bu ndaw toog.
ñëw.
Sama kër laa nekk.
No stress.
Après ku góor ki jël bopp bi ci njëgënaay la ko teg.
Waaw. Teg ko ci njegenaay bi, waaw.
Yow ci nopp bi rek ngay jurgóor.
Jox ma noppam. Nopp képp laay jurgóot.
Jurgóotoo fenn.
Waa Sali, sooy jóg góor góor dem ba ci biir gis ne changé na affaire.
Waaw, mënu cee ñàkk nag, ndax liggéey bi comme ni ko gars yi di waxee naan risque la.
Mu leer na ne jëkkëru jàmbur la, Sali.
Waaw, mais garaawul, moom la rek loolu. Man li ma visé ci nit ki mooy que sama liggéey laay def, noppam laa soxla, soxlawu ma leneen ci moom, xooluma leneen.
Waa Sali ku góor ki ne jurgóor kala sol wala sol.
Kala soo jàmm.
Tubay normal.
Day ñëw sol déguisement tibay normal comme ni nga solee nii sa yére comme ça comme ça nga ñëw toog dugg si salaamaaleykum diw, ma ni nangam wala samay nit nekk fa accueillir la nga toog.
Góor ñi ñàkk fayda nag.
Après su ma ñëwee nga toog, ma jur góor la, nga fay sa 5000 nga dem.
Déedéet Sali déglu ma, taxawal ma wax ak yow, déglu ma. Sali ki ngay jurgóotal yaa moom yéenay nekk ci néeg bi toog jurgóotu, wala yow ci saal bi mu la fekk li ci nekk foofu ngeen di jurgóotoo, wala da ngay wéet ak moom à personne pour nga jurgóot ko.
Waaw.
Jurgóot ko waaw.
Non non.
Ndax ku nekk xam na ni góor jurgóot bokk na ci li koy yëkkati, du ñu ay dof. Comprendre nga? Léegi yow boo laalee nopp góor teg ko ci kaw njegenaay lu nooy nepp, néeg bu set wecc,
Bu nooy nepp.
Waaw.
cuuraay li neex, yaa ngi dégg nga sañ sa lu rafet tiim ko ni jël jurgóot bi ni ko topp ci nopp bi commencé def nii, dina am lu yëkkati ko ci moom.
Jigéen ju jonga ma ba ne neex.
Léegi yow li yëkkati ko ci moom ban risque ci jël?
Déggal. Non, man nag jëluma ci benn risque parce que mooy li ma la wax rek, man nopp laay bàyyi xel, bàyyiwuma xel la nekk ci suufu tubay wala dara, déedéet.
Laa ilaaha illallah.
Man duma jurgóot sama néeg. Boo ñëwee mun naa la teg ci salle bi mbaa ma teg la ci perron bi, dama fa am ay matelas yoo xam ne dama ko teg.
Ah
Waaye nag kaay wax la.
Nit yi bu ñu ñëwee dañuy toog.
Ku ci bëgg sutura nag.
Parce que mënoo doon te gis nañ sax am na récemment ay artistes yoo xam ne jurgoot ngeen ku ci mel ni kii nu mu tuddati Sidi Ka yaa ngi koy jurgoot, kii tamit Ouzin xaw ma Mëndumbe, ñooñu ñëpp yaa leen di jurgoot.
Mais bëgg Sidika. Dëgg la. Mandumbe aussi vraiment.
Am na
Wax dëgg
Ah, man de
ñoo xam ne dañuy bëgg a nëbb seen bopp, buñ bëggee intimité nan
yàlla.
waaye kilifa gu mag gu ñëw pour
ngay def ak ñoom?
Non, intimité.
jurgóotu ci Sali mi.
Intimité waa
Intimité amul foofu. Maanaam liggéey bi, gars yi souvent da ngay gis ci say message ñu lay wax yenn yoo xamante ni yow dalay leer li ñu lay expliqué noonu ci message yi, loolu nekk fa. Man dama ne jurgóor tout court laay def, bañ naa ko ba ci samay vidéo sax dama koy wax.
leneen fa la
Tout court mooy lan?
Jurgóor tout court mooy da ngay ñëw dagg sa ticket 5000, nga ñëw mu jurgóotal la sa nopp.
yem, loolu kese lay def te 5000 la ne ah.
5000 francs.
Te ñi ñaa ngi koy ñëw di def si
5 minutes, nopp bu nekk 2 minutes 30. Bu la neexee nag nga def ko sa benn nopp, loolu yow la, mais man nga fay jug dem sa yoon.
cum
Mais jurgóor tout court, chaque jour dama ciy appuyer.
Léegi moom benn nopp bi du benn nopp bi la ñuy jurgóot 5000 wala ñaar nopp yëpp?
ñaari
Ñaari nopp yépp mooy 5. Jurgóor bi daal 5 minutes la. Bu la neexee nga yemale ko ci benn nopp, bu la neexee nga partagé ko.
dexe nga xaaj ko ñaari nopp, maanaam bu defee fii 2 minutes et demi, def bi 2 minutes et
Waaw.
Man loolu comme man ba tey Sali moom comprendre gu ma sax.
demi nga am neex-neex.
Sali mii comprendre, non, comprendre gu ma ko parce que non, non, il faut ma dem këram xool lan lay liggéey parce que affaire bi non dafa
Est-ce que maman Mbodja du ma ko invité nga ñëw toog sama kër di xool ni may liggéeyee? Il faut ma def noonu. Il faut nga ñëw sama kër.
Dañuy dem këram.
yomb torop, dafa yomb. Dafa yomb ci ni mu koy waxee nii.
Waaw,
Dafa am risque yoo xam mën na la ci fekk. Parce que mënoo ni ko yow damay jur góor góor kese. Te yow et puis góor ngay jur góor, doo jur góor jigéen.
Waa jigéen jurgoon naa fi ay jigéen yoo xamante ni xam naa c'était juste dañoo ñëwoon pour découvrir que ni ndax lii c'est vrai wala faux. Biñ ñëwee def seeni selfie, après bon, amatuma ay clients yu jigéen bari lewu ma ko, pour te dire vrai.
Ok,
Waaw, ñu ci ëpp góor laay
parce
léegi lu ci ëpp góor ñi
jurgoon.
que d'habitude góor ñee koy gën a bëgg.
lay gën a intéressé parce que dañoo xam ne jigéen mooy jur góor taate.
Waaw, dañ dem
Kon ñoom dinañ dem
Dëgg la.
waaw.
ci jur góor bi. Des fois doo am client bu la woo ñu la dama bëgg nga déplacé ñoo jur góor ma.
Du ñàkk nit dalay woone la damaa bëgg a yow laa bëgg nga déplacé wu parce que kilifa laa. Ma ne ko man du ma déplacé wu ak koo munti doon, man danga may fekk fi ma nekk.
Doo ci dégg ku la joo jur ba mu yàgg mu la sama cus bi làmbal ma ko.
Yu lëx la yooyu.
Wala mbooja waxuma la cuus sax li ci suuf, jékki-jékki rek jël sa loxo teg ko foofu.
Yàlla tere, mais yooyu amu fa. Xam nga la moo tax góor gu fa munti ñëw, boo ñëwee di nga fa fekk ñu la ëpp sut la. Dama am trois garde corps yoo xam ne ay videur ñu ngi ci kër gi, ku ci mel ni Demba, ku ci mel ni Laay.
Sali nag kaa ñu waxante dëgg
Am naa fa ay videur, trois videurs yoo xam ne noo mënti toll, boo ñëwee fekk fa góor gu la mën a téye.
Xam nga ne ki entreprise am la créé complet teg, am ñu koy liggéeyal, am garde corps am, liggéey liggéeyam.
Waaw, am naa ay garde corps. Am naa ay garde corps parce que
déet, man damaa jommi de.
Waa Sali, liggéey boobu maanaam lan moo la poussé à ce que lan moo la inspiré ci boobu jur googu?
waaw, lu ma ci dugal ko wax naa ko ci samay émission yu bari, comme que dama demoon benn yoon, benn jour boo xamante ne maa ngi dem sama village yu yaay, ma dugg ci jardin bi, gis dunk yu bari wadd ci suuf, ma ramassé leen, woo sama benn petit frère bu ñu naan laay, ne ko na ma daggal ci yeneen yi comme ay naat, ay pigeon genre, daga ma si lu bari.
War nañ koo xam. Différent jur góor.
Ma ñëw ba Dakar nag, daal di samp, def samay dunk ba mu baax, def samay astuce, yenn yi nga mocc ko, yenn yi nga jat ko. Après nag am na ci benn année boo xamante ne jurgóot yi yàgg na de.
Waaw, am na leneen lu ci ne de.
Jurgóot yi yàgg na de, gars yi dañ ciy doog a jot. Gis nga jurgóot yi def na 2 ans ci ginnaaw wala 2 ans et quelques, te maa ko doon def, mais damaa affiché wul woon.
Te yaa ko doon def.
Gars yi dañ cee yéex a jot. Sam benn frère càmmiñ bu ñu naan Fallou fait les vidéos, Fallou Wally tam nekk États-Unis, tam doon nekk di prank gars yi fii ci internet bi, moom moo njëkk a prank man ci affaire yu jurgóot yooyu noonu.
Fallou oui, Fallou fait des vidéos waaw.
Après nag ñu dem ba benn temps vidéo bi viral, man tam ci laa toog, ma daal di affiché wu, parce que boobu am naa ndigal pour affiché wan ne may jaay jurgóot ci. Lan mooy problème bi? Jurgóot laay jaay, jeex na.
Dëgg la, xam naa bu baax li nga wax.
Te nopp rek ngay jur góor.
Nopp tout court.
Te góor du yorul nopp kese.
Waaw, waaye man nopp rek laay jurgóot, tubaarkàlla.
Gis nga Mbodj, loolu mu wax fa laa doon jëm.
Waaw.
Di nga gis koo xamante ne nopp bi da koy intéressé, waaye li ci suuf it da koy intéressé, mu jël xaas bu bari nangoo koo teg ngir rek nga jurgoo tëm ko troisième pied.
Jaaxle naa de. Ah, man de jaaxle naa, jaaxle naa de. Liggéey bu risque la nag, liggéey bu ànd ak risque la nag.
Sénégal dafa doy waar.
Risque rek la.
Te nag fa tubaarkàlla nag ñaaw ma de bañ di ma joxoñ nag. Yéen léeg-léeg góor ñëw mu leer na ne la kii.
Da nga jongo ma surtout ak teint noir bi Sali, loolu ma tiital man.
Gisoo ni nuróowee, gisoo ni nuróowee, sama musóor laa ko musóor, gisoo ni mel ni.
Merci. Léeg-léeg
Waaw, mu def jongo ma.
Mbooj lan kañ nga mën a tàggale Mbooja Mbaay kii nii?
Waaw.
dégg loolu.
Comme doomu Mbooja, waaw, yàllaa ko def.
Léeg-léeg góor ñëw mu leer na ne li kii ak profil bi mu am ak daraja bi mu am nii, kii jurgóor tout court yëkkatiwu ko. Mais bu waxee rek dangay xam fa mu jëm nag, doomu mag laa.
Dëgg la,
Ma xamal ko ni man lii kese laay def, mooy sama liggéey. Dañ lay proposer ba di la proposer ngeen ànd génn pour dem quelque part. Te jamono ji toll na foo xamante ne xale boo ne kaay ma daggal la bee ñu dem Dubaï mbaa ñu dem Siin, du ci teg baat. Ah, def nañ ma ko man mii ma toog te maa ngi samp ba léegi.
loolu am na. Ah, kon boole nga ci fullu en quelque sorte.
Maa la wax lii. Fulla bu mat sëkk ak fayda laa ci boole. Waaw, liggéey tout court la. Boole ma si daray ñàkk fayda, mais le fait que nit yi di ci wax lu ñaaw, day jaay boppam nangam sangam.
Mënul ñàkk, Sénégal lañ ne.
Man mënul ñàkk, mais tey bu fekkoon da ngay jaay sa beñe karaw, maa ko moom, am naa ci droit.
Salade
Sama beñe karaw, mais ce n'est pas le cas.
Beñe karaw lu tuddee affaire bi Mbodja, dégg nga ko.
Ce n'est pas le cas, loolu amul.
Beñe karaw xale yi. bu bees génn na.
Waaw, loolu Amul.
Dëgg la.
Liggéey tout court la. Fii ku fi nekk yaa moom sa bopp. Am nga droit def lu la neex.
Ah, ku bëgg a bon doo affiché wu.
Soo bëggee bon, doo affiché wu.
Déedéet.
Loolu am na.
Déedéet.
Ñi fiy bon di dëngal di def naka su dul noonu bala ñuy wax ay bal.
Kenn xamu leen Kenn xamu leen.
Eh, kenn xamu leen de.
Barke Sëñ Bamba.
Ñi ngi def ci suuf. Ñun dañoo réglé. Ci dëkk bi lañ dëkk nag. Fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee, xam nañ ni dëkk bi di doxee, mais bii rek moo ñu ñor.
Macha Allah. Ndeysaan.
Ñàkk jëriñu rek.
ñàkk jariñu.
Nii la kaa bi tëddee, dañ bàyyi wax bu ñaaw.
Mbodja. Mbodja sama gan tey neex na ma.
Dama jaaxle ne fexeel moom bu wutal ma ci koo xam ni.
Ah.